ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 11 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru décembre ci atum 2001. 11 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na ci lépp. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama farlu ak sama bàyyiku, samay njuumte ak sama tayeef, lépp mi ngi bàyyikoo ci man. Allahuma axfir li jiddi wa hazali wa xata'i wa amadi wa kullu dalika indi. Xadisu bis bi jëleef na ci Aïsa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne waxee foon na yonente bi Yàlla bi ne ko: yow yonente bi Yàlla bi, diw day faatu na, waaye nag noppalu na. Nee na yonente bi daal di mer, daal di wax ne ki noppalu mooy ki Yàlla jéggal. Xadis bi Ahmad moo ko nettali. An Aïcha radiallahu anha qaalat: qiila ya rasulallah, maatat fulaana wastaraaxat, fa xadiba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaal: innama yastariixu man gufira lah. Rawaahu Ahmad.
مد سلامك بخير.